IFS, Institut Fatoumata Sao, est un établissement de formation professionnelle supérieure privé. Forme des étudiants dans les filières suivantes: transport logistique, marketing, commerce international, comptabilité, gestion. L'admission se fait sur examen des dossiers. Les inscriptions ont déjà débuté. Début des cours le 1er septembre 2024. IFS, pour tout renseignement, veuillez nous écrire à institutfs49@gmail.com ou appelez-nous vite au 77 403 81 80. Avec IFS, une autre approche de la formation professionnelle au Sénégal.
Hello guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Zeyna Ndour a nga ca Makkatal Mukarama di tàllal loxo yi rek di ñaan Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee naa la Sénégal gi boo fi nekkee jeeg duñ la bàyyeeg sa jëkkër. Ñee dañuy ruutaale, ñee di jaxase, ñee di wax waxu saytaane, ñee du def naka sudul noonu. Waaye nee naa la moom mu nga am complicité bu rëy ak monsieur Bey rek. Ñu daal di dem Màkka. Bañ demee Màkka nag, tàllal seeni loxo ne ko: Seydina Muhammad, maa ngi lay ñaan ci waa Sénégal ñu musal ma ci cat, làmmeñ ak ay bët. Waaye Seydina Muhammad, xam nga lan la ko wax? Ne ko: kuy sa yaay? Mu ne ko Masira Isa Dieye. Mu ne ko Masira Isa Dieye Fatim Penda ak Mañaan mi nga xamante ne moom moo nekk ci réew mi, yor pusaam di ñaw, am éducation de base, jox ko ay doomam, deful ci réew mi lu ñaaw, waaye waxu fi lu ñaaw. Nee naa la Zeyna Ndour da ngay sëy ba seey fa. Xale baa nga ca kaw cokos cokos dem ba Màkkatal mu karama ànd ak monsieur Bey. Ana yéen ñi doon jooy, di ngeen gën a jooy. Nee naa la xale bi day sëy ba seey fa. Ku koy yéenewul jàmm doo am jàmm. Waaye nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ñan ñi nga xamante ne ñu ngi may message ci sama WhatsApp naan ma Ami Collé la mu wax ci internet beeg, dugg na fii, génn na fii. Man maa jooyalul kenn ab dëjam. Xam nga kan laay jooyal ab dëjamam? Viviane ak Wally Maria Sin may sa bige Maria Sin maar. Ku nekk jooyalal sa bopp sab dëj. Wax dëgg fa Yàlla, te man sax nag wax dëgg fa Yàlla, man Youssou Ndour jàmm laa xam ci moom. Wax dëgg fa Yàlla, liggéey, créer employé, lamboo pat gi mu lamboo. Te li tax ma gën koo bëgg sax mooy Viviane mi mu bëgg, wax ci moom lu rafet, yëkkati ko ba àddina yëpp gis ko. Waa kii bu ma génnee di wax ci moom, lu may wax ci moom, lan laay wax ci moom? Xanaa ne ko maam Mari Seen ay sa maam, Iliman Ndour ay sa baay, waaye ne ndey soxnaay sa yaay. Loolu laa xam ci moom. Baax nga Youssou, gën nga, riche nga, bëri ngay valeur. Génnoo dinaan jokkor maa jor jokkor leen am njaay indi joob yaa ma ne maane la koo seqal teraanga xam na sa ngor yaa yewen gore. Dama bëgg nag yéen ñiy wax ngir Yàlla li laay war a sol ay boo xamal sa morom sax danga ko war a nebal nag. Àddina amul solo te nee ngeen dëkku julit ngeen nekk. Waa dëkku julit, dama lay laaj nu ñuy def boo xamalee nit lu bon. Yàlla nee na nga daal di koy nëbbal ay wa rek, waaye nee na nga dénk ma ko man suñu borom mii. Boo ma bàyyeeg borom rek dinaa ko faj. Bu fekkee nit ka dalaa def lu metti, bàyyi ko ak suñu borom rek, waaye génn di wax yenn wax yi. Te wax dëgg fa Yàlla, bu dëgg rek dee neex di dëgg. Wax dëgg fa Yàlla, Youssou bëgg bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo tax ñu xam la. Kon nag man nag wax dëgg fa Yàlla du ma dugg di ruutaale ci affaire Youssou Ndour leen, ndax xamaluma ko dara lu ñaaw. Bëgg na Viviane, waxal na ko lu baax. Liggéey la woote, créer employé, créer société am, ay xale di ca liggéey. Lan laay wax ci moom? Fa mu jëlee xaalisam mook suñu boroom la. Farmason la ak du farmason, bàyyi leen di yàq der nag, naan kii farmason la, kii góor jigéen la, kii lii la, kii lii. Ku nekk yor nga saw njooma sàll. Waa nag wax dëgg fa Yàlla nag nañu waxalal te lu baax. Man la jàmmalaa pee laa woote de, wax dëgg ak wax lu baax. Te lu baax sax laa xam ci moom nag. Damaa xam ci moom lu ñaaw ba di ko waxal lu baax lu bon. Xamaluma ko lu ñaaw, man lu baax laa xam ci moom. Ah, liggéey dem indi ji ay trophée moom tamit Youssou. Ba pare Youssou sax daa bëgg Viviane, taxaw waxal ko lu baax. Bu may wax ci Youssou tamit lan laa koy waxal? Dama koy inventé, damay ñëw di inventé naan kaan moo def lii, moo wax lii, moo dugg fii, moo génn fii. Déedéet, xamaluma Youssou loolu. Ndax bu génnoon wax ci Viviane naka sudul noonu sax ma mën a génn wax ci moom, waaye daa génn wax ci Viviane lu rafet.
Yéen ñiy toog nag naan diw farmason laak diw daa bokk ci lobeek diw lobi dugg na fi, saytaaneek dugg na fi, génn na fii. Ah, woote leen jàmm. Lu dul jàmm jàmmaa ko gën. Gis ngeen ba taw yi commencé ba tey, démb la Sénégal di doog a taw, fii di doog a taw. May leen ñu jàmm, dañoo soxla ndox mi maam Yàlla wàccee ko, dëkk bi feex. Tànka nag dëkk bi amul jàmm, taw du am. Taw na daal démb, dëkk yu bari ñi ngi taw. Casamance gi nu gën a jege, chaque jour mu taw. Ngeen ne yéen du ngeen bàyyi di kaa ak di détail di yàqi Baba Jaañ nit. Déedéet, man nag wax dëgg fa Yàlla loolu sama yoon nekku ci. Xam nga ku ma ñor, Masiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan. Laaj leen ma ku ma ñor, Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar ak Zeyna Ndour. Sëyam bi maa ko téyel nii. Man ci ndey yi laa bokk, sëy bi maa ko téyel nii. Waaye nag leneen la ca des nag, wax dëgg fa Yàlla, ah, bu ma ca duggee nag damay doon saytaane ak fi mistake rambaaj, te man nag doxeewu ma noonu, wax dëgg fa Yàlla. Waaye daal maa ngi leen di ñaanal, ku ci xamal nit lu bon téyel ko ko. Àddina dara yàggul, nit ñaa ngi dee te kenn xamul lu leen di rey. Kenn dund fi lu ëpp 100 at. Waa lu ñuy daw bay daanu, lu fi jar daw bay daanu, lan moo ko fi jar? Yow loo xamal nit musoo ko génnee ba tey, nga war kaa war a mën a noppee waale nag. Nañu yéenante jàmm, nañu bëggante. Sénégal nañuy waxante lu baax. Man nag fi ma nekk nii, jàmm laa pee laa woote, drapeau bu weex bi, ndax man paradin yee laa, paradin yee. Léegi nag ku ci amati sa problème nga dem rek jooyal ko sa bopp. Ku am sab dëj rek demal nga jooyal ko sa bopp. Man ci ndey yi laa bokk, sëy bi maa ko teyel nii. Waaye nag leneen la ca des nag, wax dëgg fa Yàlla, ah, bu ma ca duggee nag damay doon saytaane ak fi mistake rambaaj, te man nag doxeewu ma noonu, wax dëgg fa Yàlla. Waaye daal maa ngi leen di ñaanal, ku ci xamal nit lu bon teyel ko ko. Àddina dara yàggul, nit ñaa ngi dee te kenn xamul lu leen di rey. Kenn dund fi lu ëpp 100 at. Waa lu ñuy daw bay daanu, lu fi jar daw bay daanu, lan moo ko fi jar? Yow loo xamal nit musoo ko génnee ba tey, nga war kaa war a mën a noppee waale nag. Nañu yéenante jàmm, nañu bëggante. Sénégal nañuy waxante lu baax. Man nag fi ma nekk nii, jàmm laa pee laa woote, drapeau bu weex bi, ndax man paradin yee laa, paradin yee. Léegi nag ku ci amati sa problème nga dem rek jooyal ko sa bopp. Ku am sab dëj rek demal nga jooyal ko sa bopp. Man jooyalu ma kenn ab dëjam, sama dëj rek doy na ma. Ah, di tàgg ma sa Masiré Issa Dieye ak Wally Seck ak Zeyna Ndour, ma daal di koy téyel seen bi. Leneen li ci des nag, wax dëgg fa Yàlla, ndax nag famille boobu nag Youssou daa bëgg nag Viviane Youssou, te Youssou nag dafa liggéey ci dëkk bi nag ba war a dégg jarabot nag. Ngeen bëgg a ñëw xajamal ab liggéeyam. Bàyyi leen loolu nag, bàyyi leen yooyu, rafetul. Yooyu moom ànduma ci, rafetul, wax dëgg fa Yàlla, ànduma ci te rafetul. Naan diw daa bokk ci lobeek farmason laak deret lay lii wak lay laaw ak yooyu yëpp dafa ñaaw. E ala kama sa ala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan ñi nga xamante ne xale yi nga xamante ne ñoo doon def BFEM. Léegi résultat yi génn. Xale yi jànguñu de, xale yi ku yaakaar ne ñi ngi jàng, xale yi jànguñu. Ku ci am résultat wu BFEM rek, ah, Yàllaa la jàppale rek nga am ko. Waaye xale yi jànguñu, ndax xale boo xam ne yow lekkoo ba suur, naanoo ba màndi, da ngay toltolaano. Waaye yaa xayti mu laanaa fu njàng may duggee ci sa bopp? Njàng du dugg sa bopp nag, ah, njàng ma du dugg ci sa bopp. Bu dee xale yu jigéen ya ñu nga ak seen téléphone di manipuler, di wax, foo leen fekk ñu ngay yónnee ay message seen far yi, ah, parce que lekkatuñu ba suur, naanatuñu ba màndi. Tamit boo gisee ku la jëndal ab sandwich wala ku la jox nga ndékki wala ku la jox nga reer, waa xale yi nu ñuy jàngee tamit te parents yi toppatootuñu seen doom yi? Xale yi mënatuñoo jàng de. Xale yu jigéen ñi ñu ngi farantu, xale yu jigéen ñaa ngi farantu, talatuñoo jàng. Ku ci am nag say résultat, Yàllaa ci jàpp rek nga am ko. Waaye wax dëgg fa Yàlla, parents yi talatuñu seen doom yi, joxatuñu leen lekk ak naan. Xale yaa ngi farantu, ñu leen di jox lekk ak naan, di leen nukus bañ ne suuy, ah, ñeneen ña di toltolaanu. Donc résultat BFEM yi bu génnee, ku amul rek na ngeen xam ne rek, ah, Yàllaa ko dogalee noonu. Waaye ñoom jànguñu tamit, ndax munoo jàng ci yenn condition yi. Booy jàng da ngay am condition yu baax nga mën a jàng ci xel mu dal. Waaye yow yaa xati mu daanaa amoo condition yu baax bëgg a jàng, du mën a nekk. Nee naa la vacances yi ñëw na, xale yi tamit ñi ngi dem géej. Moytu leen géej gi, courant bi dafa bëri. Géej li muy rey ci at bi rek day bëri ba nga xamante ne, parce que bu ñuy dem géej duñu tàggoo, dañuy jékki saa rek daal di dem, duñu wax kenn géej lañu jëm. Surveiller leen seen doom yi, géej gaa ngi jël li muy jël.
Vacances lañ nekk de, xale yi kenn mënu leen a tey, dañuy dem vacances. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Pape Diouf ak Bébé Bache. Def nañu lu rafet, ndax ñoom lu rafet rek lañu xam. Pape Diouf ba mu dalee di woy ba tey dara ñaawul. Gis naa DJ Yves di wax ci moom lu rafet, wax dëgg fa Yàlla. Pape Diouf, Bébé Bache, ay nit yu baax lañu, nit ñu am kóllëre ba pare nit ñu reconnaissant. Donc en tout cas, mention spéciale Pape Diouf ak Bébé Bache, li ngeen def rafet na lool, wax dëgg fa Yàlla. Nee naa la Balla Gaye la tax mu daan Tapha Tine, secret bi lenn kese la, daa jëndal jabaram iPhone, daa di koy neexal. Gis nga jigéen saa yoo ko neexalee Yàlla neexal la, neexaloo ko Yàlla du la neexal. Kon jël leen exemple ci foofu. Bu leen seetaan sama vidéo ba mu neex a neex, ngeen xool sama lunette yi di belli ba mu jaaxal leen, ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil ci restaurant bi jàkkaarloog brise bu neex bi chez Adams. Xoola ñu leen di defal ay grillades yu saf yu neex, ay gambas yu doy waar. Brise ba di leen dugg, ndax nee naa la tàngaay la ñu nekk. Yàlla ji tawagul, démb xaw naa taw nii rek waaye tawagul. Yàlla ji tawagul de, Yàlla ji du mun a taw nag, ndax nit ñi kenn yéenewul sa morom jàmm. Ku nekk yaa ngi waxal sa morom lu ñaaw. Ah, yow koo xam ne xëy na àddina tey buñ la xamee moom moo tax ñu xam la. Bu dara ñaaw, àddina amul solo te dara yàggul. Teraanga àddina lépp bët la. Te nee naa la, ah, wax dëgg fa Yàlla nag, Youssou liggéey na ci réew mi liggéey boo xamante ne nag wax dëgg fa Yàlla kenn waru koo wax lu ñaaw. Nee naa la Masiré ma Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar dafa génne style bu xeere. Style ba nag boo njoolulee sa yaram rësul nga am biir du la jàpp. Style ba da ngay taay fin, xoola di felfelaalay sànneeku, def sa écharpe ci baat bi wala nga def ko fii takk ko nii ci ndigg li. Xam nga moom lu mu génnee xale yi dañ koy bëgg, ndax moom daal wax dëgg fa Yàlla macha allah. Ah waali macha allah, nee naa la yow gudd fan lañ lay ñaanal ak wér, ndax dara ñaawul. Bu sa waajur yi dellu siwaatoon ci àddina sax yow doo defaraat sa toogaay, ndax baax na ba noppi. Nee naa ko baax na ba noppi, doo defaraat sa toogaay. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am a doy dowaar. Hello guys, yaa xayti mulaana, gis nga sama ñaari xaj yi ma yore. Yow Mastire Isa Jey Fatim Pendaag maa ñaan yow boole woog daraa ki wax yow waxoo ren bay wax déwén. Nee naa la xoola réew mi ñu nekk koo fi gënul gënu la. Liggéey nga woote tarabaxaa indi say trophée yu rëy, xewal sa doom nag xew bu rëy bu ñëpp di coow, mu pare rek daal di dem ca Makkatal mu karama daal di aji ji. Gis nga sama xaj bii ma yor, ay Masa Isa Jey Fatim Pendaag maa ñaan ku la laal, ku bëgg a jàmm na la bàyyi. Ku la laal ci réew mi ñu nekk yaa ma tax a jënd ñaari xaj yi. Ku la laal ba ma ne ko hë hë hë, yow waxoo ren bay wax déwén. Sama vidéo nag xoolal bere fag yaa xayti mu laanaa du ko am. A doy na wa.